Ilaahi yow sama buur, irda yàlla na nga gërëm xan saxbi nabi wali saxaaba yonante bi, qaa'idan mbirum ngay aji womat lahum ñeel leen sururan mbégte mata yantiq saa yu tuddee bi madxiya ci sama tagg wi mottari un aji tagg. Sama boroom maa ngi lay ñaan nga dollee dolli ngërëm saxaabay yonante bii te def sama tagg wi muy seen mbégte ba saa yu aw làmmiñ tuddee sama tagg wi rek ñu dal cay dolliku mbégte. Fu ñu tudde tagg wi rek na doon seen dolliku mbégte. Ahibatiya samay soppe addaarayni ci yaari kër yi saxbun moo di ay saxaaba nafa ñoñ dàqe na bihim ci ñoom ilaahi sama buur li xëyri jëm ci kudul man kul la man képp koo xam ne laysa yabra'u du set. Saxaaba yi ngën ji mbindeef yi nga xam ne ci ñoom la ma Yàlla dàqale képp ku setut, moo xam ak ñàkk setam day ci bàkkaar wala ci ayub wala ci caay-caay wala ci aada ju bon. Saxaaba yi ngën ji mbindeef yooyu ñoo di samay soppe fii ci àdduna ak foofee ca alaxira. Aba bañ na allahu Yàlla illaa kaw naxoo ndare nekkam nga sayidan di ab sang bihim ci ñoom. Waxadd daw waxoote toroxal nañu alkuffaara way weddi ña wa jazza oo te ñu tasaare alkulla mboole seen. Ne Yàlla mi dogal la mu dogal te dogu ca nanguwute def leneen, moo yonante bi doon ngën ji ab sang, saxaaba yi itam doon ngën ji ay saxaaba yi topp ab yonente. Kon li Yàlla def te bañ ne du def leneen mooy yonante bi doon ngën ji sang bu ñuy topp, saxaaba yi doon ngën ji ay àndaale yuy toppe. Yàlla may leen ñoom saxaaba yi ñu toroxal yéefar ya, dàq leen ñu tasaaroo daw. Usoodun kem ay gaynde lañu xalal aada ca noon ya, masaabiixu te di ay làmp fit dujaa ca lëndëm ya. Wa kullun te kenn ku ne ci ñoom sujaahun jàmbaar la, yejji saw joj dana dog rësa dil kufri bopp boroomuk weddi Yàlla. Dañoo meloon na ci noonu Yàlla yi ay gaynde, dañoo aay ci noonu Yàlla yi ni gaynde, di wane yoonu Yàlla mel ni ay làmp, ni làmp di mel ci lëndëm di wane fa ñuy aw, noonu la saxaaba yi mel ci kaw suuf. Te kenn ku ci ne di jàmbaar joo xam ne dara yitteelu ko lu may dagg boppi yéefar yi, dagg rekk boppi noonu Yàlla yi moo doonoon yittey kenn ku ci ne. Usoodun ay gaynde lañu yoo xam ne mata yaqsid saa yu jubloo lahum jëm ci ñoom du tajarruin boroomuk dëjërle, yebu mu dellu jubba an mbir mu muy ab ragal, yebb kii kook dana jooy, wayum xaate dee fi far at tajarru dëjërle ga. Ay gaynde lañ yoo xam ne kuy dëgër bopp ba jëm si ci ñoom dangay wàññiku daw di jooy Te nag foofa ngay tàggoo ko dëgër bopp faaw, doo yëgati sa bopp, da nga xam ne doo dara. Ayaa xaadimal muxtaari, yow aji liggéeyal kañu tànn, laa tansa bul fàtte saxbahoo ay saxaabaam. Fa man yansahum ku leen fàtte, fal madduxu tagg wa madduxun aw tagg la, mu xatta un wudi wuñu moyal, tagg wu moy fa gënan mu aw fa. Waxi sëriñ bi sëñ Alaaji Mbàkke dajale am na ca fu mu andee fu sëñ bi waxe ne Jibril ci boppam moom sëñ bi moo ko wax, ayaa xaadimal muxtaari laatan sa saxbahoo, yow kii liggéeykatub ngën ji mbindéef, bul fàttee taggaale, bul fàttee kañaale saxaabaam yooyee. Ku leen fàttee taggaale day mel ni aw taggam dafa demoon bay aw yoon far jàdd yoon wa. Abu Bakrin Abu Bakar as-Siddiqu kadi ab dëggalkat, du sidqi kay boroomuk dëggal, wal wafa akuk matal walare, rafiqun nabi kay àndaaleb yonante ba, al Mustafa kadi kuñ tànn, alxaara ca xuntima, am ba u moo gën a yëkkati ku daraja. Naba dane ami maxnaam irtafaxa yëkkatiku na. Day tudd ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a ràññiku ci saxaaba yi, te tàmbalee ci ka ca jiitu teg ci ka ca topp. Abu Bakrin Siddiq nee nañ xeetu yonante bi bu yonante bi jàllee moo ci sës ci gën ci baax. Mu ne Abu Bakrin Siddiq mi nga xam ne ba yonante bi gàddaay moom rek moo ànd nag moom ñu làqu ca xunti moomee, te it mu gën a dëggal ñëpp ñëpp, gën a matale ak Yàlla ak yonante bi ci ni ko doomi aadama mane matalee. Abubakar moomu nee na moo gën a yëkkatiku daraja ñëpp ñëpp. Abu Hafsin Abu Hafs alfaaruqu kay tàqalekatub dëgg ak fen, sharwaahu ndendam maanaam moroomam, naadirun aji néew la. Bisi ci moom Omar i'tazza la tedde la amee daraja diinul Mustafa diine ki ñu tànn, id yu za za'u ba def na ko rëng rëngil. Abu Hafs mooy dàkkentalu Omar. Liy wax laqab maanaam baat bay yëkkati darajaam mbaa mu koy suufeel, ñu koy tudde laqab. Laqabam mooy alfaaruqu. Omar nag mooy turam. Mu ne Omar ibnul Xattaab moroomam yombul. Ba muy dugg ci lislaam daa fekk lislaam néew doole, naka mu dugg rek lislaam daldi am doole, jullit ñi ñeme lu ñu ñemewutoon. Bare na yoo xam ne ñeme wuñ ko woon, naka Omar dugg ci lislaam rek jullit ñi tàmbali koo ñeme. Afi sax bi ndax nekk na ci saxaaba ya man kenn koo xam ne baaxa niroonte naag Ibn Xafaana Ibn Xafaan dal xayaa kay boroom kersa, lëxoo ñeel na ko am nuuru leer ga, suma nuuru topp geneen leer. Ñeexama amul moroom al mubawwi'u aji takk ñaari doomu jigéeni yonant. Bawwa'a ar rajulu bi ma'ana tazawaja, gis nañ ko ci luxa. Dafa wax waxinu laajte ne waaw, ndax ku mel ne Usmaan Ibnu Xafaan mu bari kersa mii, ndax ku mel ne moom am na ci biir saxaaba yi? Daa bëgg a wax nu mu ñàkkee moroom, nu mu ràññikoo. Moom la yonante bi joxoon doomam ju tudd Ruqiya ba.
Bam faatoo mu jox ko keneen Umu Kalsoom, mu faatu mu ne ko su ma amoon keneen jox la ko. Mu ne moom ndax am na moroom ci biir saxaaba yi, daa bëgg a wax rek ni mu rée daraja. Abu Sibtayil Muxtaari, baayub ñaari sëti yonante, wa huwa te moom ibnu xammihi doomi bàyyi taxam la, xaliyun te mooy xaliyu, xalaa kawe na, faxtiira te tànneef ko, neex ma amul moroom, al mujarra'u kañu ñemeel, maanaam ka Yàlla may ak njàmbaar akuk ñeme. Mu ne Aliyu mii di bàyyi ñaari sëti yonante muy Xasan ak Xuseynu, di doomi bàyyi ci ngën ji mbindéef, di ko Yàlla mayoon njàmbaar gu yéeme yéeme, moom it ne Yàllaa ko yëkkati teg ko ca kaw li kaw. Mu mel ne daal turam wi firi xaliyun aji kawe, noonu la ko Yàlla def, yëkkati ko teg ko ca kaw li kaw. Asaxba rasulillahi, yéen saxaaba yi yonente bi Yàlla bi, inni naka man xadimuhu maa di ab liggéeykatam, muhibban mbir mu may aji sopp, lakum ñeel leen fillaahi ci Yàlla, wallaahu te mbir moom Yàlla yàqal aw dana wattoo. Mu daldi waxanteeg mboolem saxaaba yi ne leen, yéen saxaaba yi ngën ji mbindéef, man mii day maay ab liggéeykatam, na leen wóor ne itam dama leen sopp yéen ñëpp te Yàlla rekk tax. Yàlla nag mooy ki may wattu di ma wattul sama lépp. Xarfu nuuni, lii mooy arafu nuun. Nahaaniya tere na ma xubbullaahi sopp Yàlla, neex ma amul moroom, almuhayminu Yàlla mi aji seere lépp, xanil mayli walis jeng, xamma walis dara loo xam ne ixtiira tànneef na ko, wal xaqu te dëgg aq mënu moo gën a yey ñu wax ko, wal xaqu te dëgg it aq mënu moo gën a yey ñu topp ko. Mu ne sopp gi ma sopp Yàlla sama boroom tax na mënuma jàdd mukk mukk la mu ma tànnal ak lu jàdd ga tuuti tuuti, moo xam la mu ma tànnal ci xeeti pas-pas la, wala ci jikko, wala ci wax, wala ci jëf, wala ci aada, moom daal la Yàlla tànnal ngën ji mbindéef, tànnal ko aw xeetam bëgg ñu roy ko ca, moo xam day ci xeetu pas-pas wala jikko wala wax wala jëf wala aada. Sopp gi ma sopp Yàlla tax na mënuma caa jàdd dara lu mu tuuti tuuti. Boo delloo ci ñaari xutba yi jàng ci Korite ak Tabaski te sëñ bi def ko, wax na ca jëlbeen gëne maa ngi leen di dénk ngeen taqoo li nga xamee ne Yàlla leen ko tànnal, yonante bi andil leen ko, dam leen tànnal moom Yàlla, yonante bi jot li ko, moo xam ci xeeti pas-pas la wala ci jikko wala ci wax wala ci jëf wala ci aada, da ngeen ca sax way ca, bañ ko weccee dara, bañ a geesu leneen, bu leen ko wacc mukk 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 mukk. Mooy la mu ne wa uusikum fiihi wa ba'da bi mulaazamati maxtiira lakum min al axlaaqi wal xaqaid wal aqwaali wal af'aali li wajhillahi taala al qaa'id wa uxadirukum fiihi wa ba'da an fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibaadaati wal aadaat fa inna ma xtaarahu llahu tabaraka wa taala lakum Huwal jaamihu lissaadaat. Teg ca ne ka texe te texe dëgg-dëgg mooy ka jàpp ci lañu ko tànnal, dëgmal boroomam, bañ a geesu lu may loola. Fa tuubaa liman laa yaltafitu ila gayri rabbi mulaaziman maxtiira lahu min muniri lubbi. Nabastu wàcc naa allaxa neen ga xabdan mbir ma di ab jaam li mawlaaya ñeel sama boroom waxdahu moom rek, xadiman tey ab liggéeykat li man ñeel ka nga xamee ne kàllat lott na alsunun ay làmmiñ an darki yi wal si jot ak xam ak dëgg-dëggam. Mu ne sànni naa lépp lu dul Yàlla, doyloo Yàlla sëkk di ab jaamam, di liggéeykatu ngën ji mbindéef mi nga xam ne Yàlla mi ko sàkk rek moo xam ab dayoom, te làmmiñ lott na ci tagg ko tagg wa nga xam ne mooy Yàlla ca moom dëgg-dëgg. Nasaftu buddinaa wala burinaa binaa almayni tabaxub fen, tabaxub fen fil xaqi ci dëgg, maadihan mbir may aji tagg li fardin ñeel kenn, xalaa xulqin kot nekk na ci jikko, wanaa joj lottu na an fu walis ko day danun baax. Bi nee nasafal binaa mooy xalaxaxoo min asli, bi nee nasafa aljibaala mooy dakkaha wa darraha, muy rukk na doj ba mu nooy mu jëri leen pënd mel ne wa yasalunaka xanil jibaal faqul yansifuha rabbi nasfa. Lu dul dëgg su fekkoon ne da di ab tabax nga ne nee naa ko buréet taxawal dëgg, wàcc lépp lu bokkut ak Yàlla, dese Yàlla yi kese. Sax nag ci tagg ku ñàkk moroom ci nga xam ne mëseefu te gis jikko ju rafete ne jojam ci la wéyoon, te lii ñëw itam kenn du ci gis jikko ju mel ne jojam. Jikkoom daal jikko Yàlla tagge ci wa innaka la ala xuluqin azim, jikko la joo xam ne mëseefu ko am te gannaawam kenn du ko am. Nawaytu yéene naa dawaama dikri saxoo tudd Yàlla wa shukri ak sant, xaadiman may ab liggéeykat li xayril wara ñeel ngën ji mbindéef, neex ma amul moroom, alxasiinu aji rafet ja, almuzayyanu kadi ku ñu rafetal. Sama yéene mooy saxoo tudd Yàlla, saxoo ko sant, sax ci liggéeyal ngën ji mbindéef mi gën a taaru ñépp ci biir ak ci biti. Nabiyun ku ñu soloo la, rasulun te ab yonante la, xayru xabdin te mooy ngën ji ab jaam, wa sayyidun te ab sang la, mbaa wa sayyidin te mooy ngën ji ab sang, mel ni nga ne wa xayru sayyidin. Xalilun ab xarit la, xabibun te ab soppe la, misluhu bopp moroomam, laysa yoolanu defu ko feeñal, wala laysa yaalu nu du feeñ. Nabiyoog rasuloog sayidoog xalil ak xabib yépp daa bokk ci turi ngën ji mbindéef. Mu ne day ku Yàlla yónni muy ndawam faw, li des ci àdduna du yónniwaat keneen, mu gën bépp jaam bu Yàlla masa sàkk, di ko Yàlla def muy sangub waa àdduna ak waa alaaxira, di sangub nit ak jinneeg malaakaak lépp rek.
Di xaritub Yàlla, di ab soppeem boo xam ne ku mel ne moom Yàlla du ko feeñalati mukk mukk. Najiyun di yaalikatub Yàlla, qaribun bu di aji jege, daakirun bu di aji tudd Yàlla boroomam, wa huwa te mbir moom moom shaakirun aji sant la ko, jawaadun te ab tab la, karimun bu di aji tedd, yuhsinu bopp dana rafetal bil makaarimi ca teraanga ya. Mu ne day sang bu jege Yàlla boroomam, Yàlla déey ko ay sekkereem yam ko bëgg a déey, mu saxoo woon di tudd Yàlla ka sant rek, di ku tabe tabe, di ku tedd tedd koo xam ne fu mu toll mi ngi def ay teraanga, mi ngi sax ci yu baax yaa baax, sori lépp lu dul loola. Naqiyun aji set la, taqiyun tey aji ragal Yàlla, saalihun te aji yiw la, wa huwa te fekk na moom muslihun aji yéwénal la, aji defar la, bashirun tey aji bégal li man ñeel képp koo xam ne yudhinu dana nangoo nooy, dana nangoo lillahi ñeel Yàlla bil xaq ci dëgg. Nabihun aji yëkkatiku daraja la, adibun te aji xam la ju sàmm teggiin, du xayaa in boroom kersa la, muhaddabun te ku ñu sellal la, nadirun te aji xupp la li man ñeel képp koo xam ne yoxlinu dana feeñal bil kufri ci ak weddi wa shirki akuk bokkaale. Mu ne Yàllaa ko defoon mu di ko set wecc, dara taqu ko, di ku gën a ragal Yàlla ñëpp ñëpp ñëpp, di ku defaru tey defare, te ku nangoo gëm nangoo wéye santaane Yàlla, mu lay bëggal ci la la Yàlla dencal ëllëg muy ngërëmam ak àjjana. Safaan ba kay weddee kay mooy da ko daan xupp di ko wax di ko Yàlla dencal bu ëllëgee ci mbugal ak dem ci kërug safaan ba. Yàlla def ko muy ku yëkkatikoo yëkkatiku daraja, di ku bare bare ay teggiin digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeef yi, di ku bare bare kersa digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeef yi. Nasihun aji laabiire la, bila ghashin ci ludul ak wor mbaa rax ca lu ca bokkut. Alimun te aji xam la, muallamun ku di ku ñu xamal, saxiyun te aji tabe la, bila man nin ci ludul ñax. Ñax mooy defal kenn lu baax di ko wax ak waxaat rek naa ko maala nangam maala nangam, bu dul ko nag man kon yow doo nangam, wala moo tudd al mannu ñax. Yu lay yinu comme dana nooyal kalaaman wax. Muallam ko ñu xamal, neen li ko Yàlla ne wa allamaka maalam takun taalam, man Yàlla maa la xamal loo xamutoon, moo tax ñu koy tudde muallam, ko Yàlla xamalal boppam. Ba tey nag daañu boole ci ay turam muallim, aji xamle, aji xamle. Am na addis bu ad-Daarimi ak Ibnu Maaja indi te isnaad ba moom dëgërut. Innama buxistu mualliman, dañu ma yónni rek ngir ma xamle. Mu ne Yàllaa ko defoon muy ku laabiir lool, jaam bu ne dalay laabiire ci lii tax nga ma nekk sa boroom, te laabire ga mu ànd caakuk sellal Yàlla Rek rek tax du ca rax dara lu ca bokkut. Muy ku Yàlla xamaloon ne ko nag xamleel, mu sax ci di xamle, di ko tabe lool lool, te lépp li muy joxe Yàlla tax. Du gis bopp mukk, day jàpp ne Yàlla joxe waaye moom joxewut. Kon li ñuy wax ñax, defal kenn lu baax wala bët di ko wax aka nettalee ka siiwal, sori woon na ko lool. Mu ne Yàlla def ko it muy ku leweta lewet, di ko nooye nooy ay wax, ni mu nooye ay jikko rek wax ja it noona la nooyee. Najibun aw tànneef la, ajibun te aji yéemu la mbaa kiimtaan la. Naasibun aji nangoo sonnal Yàlla la. Wa huwa te moom naasikun aji jaamu la. Huwa moom al amiru moo di aji digle ja, annaahi jadi aji tere, allazi ja nga xamee ne yudd minu dana saxal alxayra yiw wa. Annaasibu jooju nag ñu koy firee aji nangoo sonnal Yàlla, muy al mujtahidu al mujiddu fi taaxa, ni waxe ci alquran fa ida faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Waaye nag annaasibu dana firi al mubayyin li ahkaami diin ak al muqiim li diinillah, kuy leeral àtte diine ji di taxawal diine ji. Ne Yàllaa ko def mi aw tànneef woo xam ne faaw rekk ñu di ko yéem ci wet gu ne, Yàlla jaral ko lu ne. Ni mu nangoo woon a sonnale Yàlla ci jaamu ko dafa yéeme woon lool. Daana taxaw di julli ba ay tànkam di newi. Buñ ko waxee mu ne man kat war na maa sant li ma Yàlla defal, kum ko defal nga war a gën a sant ñépp. Kon léppam moo doon jaamu Yàlla boroomam ci wet gu ne, sax ci aw yiw, di ko wax di ko jëf. Li tax Yàlla yónni ko te mooy digle ka tere, mu sax ca, te lu mu digle jiitu ca lu mu tere gën koo sori ñépp. Naqibun jawriñ la, raqibun tey aji bàyyi xel Yàlla fu mu toll, mustajibun tey aji nangul Yàlla. Mustajib noonu mu tëggoo bàyyi ko ci istijaaba, dañuy wax ne daa ami rek maxnaam al mujibu, maxnaam al mutiif aji topp Yàlla. Mushaddabun ku ñu musal la ci gépp matadi. Al mushaddab daañu ko wax ku set wecc ci lépp luy tee mat, waaye fi ñu koy indee nag ci tur yoonante dañuy wax ne mooy at tawilu al mu'tadilul qaamati, ku jekk ab taxawaay te matle ab taxawaay. Masihun tey ku ñu feesal ak barke. Malaadun tey ab wéerukaay, maanaam ku ñu làqutu ci moom. Wax wa te moom maaxin aji far la kéefër ak lépp lu bon. Wa muhsinun tey aji saxoo rafetal. An naqibu yi ñu firee jawriñ, nee nañu Banu Najjaar da leen a sàkkaloon jëwriñ mu dox digganteem ak ñoom, ba kooko faatoo nag ñu ne ko sàkkal nu keneen mu dox suñu digganteeg yow. Mu ne leen antum axwaali wa ana naqibukum, yéen ay nijaay ngeen ci man, kon man maay doon Seen naqiib, duma leen sàkkal keneen. Loolu mu ne nag wa ana naqibukum, ñu ne moo tax an naqiib bokk ci ay turam. An naqiib nag loolu ñu wax ne mooy jawriñ moom mel na ne max naa mu ci jaadu la, ndax mooy ka nekk ci kanam nit ña di leen jottali la jëm si ci ñoom, bàyyikoo ci fa ndigal la war a bàyyikoo. Almasiixu moom dana firi maxnaam almubaarak ku ñu barkeel, ak almuxallis aji xettalee, ak masixul xadamayni maanaam koo xam ni ko Yàlla binde muy ay ndëggoom amul xóot-xóot, lépp daa maase rek. Lu ci nekk nee nañ nag lu wér la ci wàllu ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ne Yàllaa ko def muy jëwriñi xeet wi, di ko xam ne fu mu toll mi ngi bàyyi xel Yàlla, Yàlla mi boroomam, nangul Yàlla lu ko kenn nangulut, di ko set wecc, di ko Yàlla defal taxawaay bu jekk bu mat sëkk, di ko fees ak barke, di ko Yàlla defoon muy far kéefar ak dindi lépp lu Yàlla bëgg ku ko dindi ci kaw suuf. Mu saxoon ci rafetal digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeef yi. Nasibun aji tedd cosaan la, xasibun te aji am ngor la, du xataaya tey boroomi may, muqaddamun tey ku ñu jiital, huwa moom annaasu mooy nit ñi, wal miisaanu tey balaas ba neex ma amul moroom, al mu makkanu kañu dara jaal. Xasibun jooju fi koy indee ci turi yonante daañu ko leeral di wax naa xasib daayu max naam muxsibun aji doy, aji doy lu loo li ñuy wax ahsabaka shay'u ida kafaaka, maanaam daal ku mat li mu doon. Buñ ne annaasu bi firi ay nit daa bokk ci turam. Am na kilifa gune cosaan la mooy li Yàlla ne am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahumullahu min fadli, wax ni annaasa joojee yonante bee ko tax di wax. Ñu ne nag jenn jëmm moom ci zahir mënta nekk di jëmm yépp yépp, waaye nag li Yàlla tasaare ci jëmm yépp yépp mën na koo boole ci jenn jëmm ba noppi nag def ca jëmm jooje lu mu deful ci keneen. Kon yonante bi ne moo di annaasu mooy lépp lu baax lu tasaaroo ci yonante yeeg nit ñu baax ñi, lépp la Yàlla boole ci moom ba def ci moom lu mu deful ci keneen ba ñeneen. Tax ñu ne kon moo di annaasu. Al mizaan bi firi balaas, yonante bi Yàlla da ko matal mat koo xam ne da ko ko jagleel. Ci moom nag lañuy natte doomi aadama yi ci des, kenn ku ne na matalee àqi Yàlla boroomam. Mel ne kon daal yonante bi kenn mënu koo jot ci daraja, waaye nag mooy balaas bi ñu natte jëmm ju ne ba xam fu mu toll ci ak mat. Kon nee na mooy ki Yàlla baaxoo tànnal askan di ko génn rekk ci ñu baax a baax ci njëlbeenam ba ci ak mujjam, di ko doy sëkk ci lépp lu ko Yàlla féetale, di ko bare bari ay may lu mu am rekk joxe te Yàlla tax, di ko Yàlla jiital mu nekk ci kanam ñépp, doon jëmm ju Yàlla dajale ci moom lépp lu baax ba def ci moom lu mu deful ci keneen, matal ko sëkk, muy balaas boo xam ne ci la ñuy peesee matuk doomi aadama yi ci des. Yàlla yëkkati darajaam teg ko ci kaw daraja yépp yépp ba noppi nag muy wane na ab jaam war a def ba am daraja fa Yàlla boroomam.
Arfu nuuni, lii mooy arafu nuun. Nabiyun ab yonente la, lëxoo bopp ñeel na ko sha'nun mbir, xazimun mu di aji rëy, mubayyanun mu di muñ biral. Huwa moom al Mustafa mooy ka ñu tànn, al muxtaaru kadi kuñ taamu, wax wate moom al muayyanu mooy kadi kuñ ràññeel. Yonent la boo xam ne Yàlla ci boppam moo réyal mbiram lool te fésal ko, muy ku Yàlla tànn taamu ko, def ko muy ku ràññ ko ràññ ko ci kaw ak ci suuf. Nubuwwatuhu soloom ga wala yonenteem ga xadin jalat feeñ na xablal baraaya ci njëkk mbindeef yi. Lëxoo ñeel na ko asabqu jiitu ga ak raw ga, xiinal jaddu ca waxtu wa nga xamee ne maam ja te mooy Aadam yuxzanu def na ko dàmb fittini ca ban ba. Mu ne ba ko yàllay tànn def ko mu nar a gën ci yonante yi te di ca mujj feeñ ci zahir. Booba Yàlla feeñalagul dara dara ci mbindeef. Booba maamam Aadama sax Yàlla defagu ci ak ruu, tën na ko rek defar ko ci ban ak ndox ba mu jekk, waaye booba defagu ci ak ruu. Booba fekk na mu dogal ne yonante bii mooy njëkk di ab yonante ci baatin te mujj feeñ ci zahir, gën nag ci mbindeef yépp ba gën ci yonante yooyee. Najiidun jàmbaar ju dëgër la. An najiid mooy jàmbaar ju wéyee lu keneen mënta wéyee, mooy ashujaahu al maadi fi ma yaajisu xayruhu anhu. Majidun te aji tedd la, muusilun te aji àggale man képp koo xam ne intaxa jublu na la ñeel ko. Muallan te ku ñu kaweel la, wa mifdaalun te ab gënaakoon la, wa mughnin te aji doylu loola, wa mu'linun te aji feeñal la dëgg te jaare ko ca dëgg, ni ko Ali waxe mu'linul xaq bil xaq. Mooy jàmbaar ju ñeme lu keneen ñemewut, mën a wéye lu keneen mënta wéye. Mooy ku tedd ku rëy ko jëf lool, ku Yàlla tawfiqale nga dëgmal ko rek mu àggale la ci Yàlla sa boroom. Muy ku Yàlla yëkkati teg ko ca kaw li kaw, muy boroom nga nellu baawaana baawaan, mooy joxo jox waayam ba mu doyal ba giijal. Moo doon woo jaami Yàlla yi jëme ci Yàlla ci njëlbeen, mu daan ko làq di ko suturaal, ba Yàlla ne ko nag fas da bi ma tu'mar, xappatil waxal ci digg ba li ma la yónni. Mu daal tàmbalee woote ci digg ba di xappati ba yëkkati dëgg te jaare ko ci dëgg, ni ko Ali waxe ne mooy mu'linul xaqi bil xaq. Nifaali samay may, wa ibqaa yi ak samak desal, wa fawsi ak samak texe, bila xanaa ci lul coono. Tata bayyanu danañu bire bi kaw nii ci sama nekk xadiimal Mustafa di liggéeykatu kañu tànn. Doon gi ma doon ab liggéeykatam ci la ma Yàlla defale ay may, ci la ma Yàlla defale ak ñàkk jeex, doon kuy des di wéy rek ànd ak texe ci lu àndul ak benn coona ba àjjana. Nasihatuhoo laa biireem ga fi sirri ci lu nëbbu wal jahri ak ci lu bir, badat feeñ na lii ñeel ma. Bi ci moom xaada la wommate lii jëm ci man arrahmaanu aj yërëme ji, sitran sutura yu xassinu sos dana sëŋeele mbaa dana aare. Mu ne moom ñépp la laabiire, waaye xam naa ne ni mu ma laabiiree ci biir ak biti dafa fes lool te ràññiku lool ci darajaamit la ma Yàlla defale Kaaraange luy aare faw faw. Nawaytu yéene naa ridar rahmaani ngërëmal Yàlla mi aj yërëme fii xidmati ci sama liggéeyal li man ñeel yonante bi nga xam ne saaqa màng na man képp koo xam ne laysa yudhinu du nangoo mokk du nangoo nooy ila xayri naxwi jëm ci ludul sama wàll. Li ma yéene ci liggéeyal ku baax ki nga xam ne dama dàqal képp ku nangu wute wee ndigal ba du jëm si ci man. Yonante bi ma dàqal daal képp ku nangu wute wee ndigal bu jëm feneen moom laay liggéeyal saa yu ne. Te li ma yéene ci liggéey bi kat moo di ngërëmal Yàlla, ngërëmul Yàlla laa yéene ci liggéeyal gi ma koy liggéeyal moom mi nga xam ne moo ma dàqal faaw képp ku nangu wuta wee ndigal. Nafa dàq na li siwaana jëm ci kuddul nun bi nabi ci daraja yonante bi allahu Yàlla xossadan way añaan wasiqa te màngeef ila xëyri jëm ci kuddul man ëllësi ka nga xamee ne yata këxanu dana demaleeka fekkale mbaa yata këxanu dana njabartu. Ci darajaam lama Yàlla dàqale noon yu añaan yi, ci darajaam lama Yàlla dàqale képp kuy demalee ka fekkale ak kuy njabartoo ka jéema dañ kumpa. Naha tere na alwaaxidu Yàlla mi kenn alqahaaru ki di ab notaakon xan yi walisma alxida noon ya bii ci darajaam furaada mbir mu ñuy ay benn benn wa mat naa ak mbir mu ñuy ay ñaar ñaar add baroo wane nañu gannaaw tuma lu yinoo topp nooye leef leen. Mu ne ci darajaam la ma Yàlla dàqale noon yépp yépp, moo xam benn benn yaa, moo xam ñaar ñaar yaa, moo xam mbooloo yaa, ñoom ñépp wane nañu gannaaw daw. Yàlla nooy lal ma leen ba ñu nooy ner. Nafaftu jiyee naa ji nafa jina bi ci moom ci darajaam ardan suuf xasaiduha sos ay góobam, maanaam lañ cay góobe muy la cay ñore, mel ni nga ne ay meññetam safat sell nañu. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom salaama xayri mughnin teral ak jàmmi gën ji aji doyluloo yu makkiinu kook dana dëgëral mbaa dana darajaal ku ko soob. Ci daraja yonante bi Yàlla dama baaxe wan ma suuf soo xam ne ku ko tex bay ko am lu dul jeex, ma daldi ji suuf soosee bay ko bay mu barkeel barkeel, mbay mu nangoo nangu, amee ca meññet yu sell sell. Mel ni mu ne ci darajaam la Yàlla sottale lépp lu ma yéene woon ci lu baax ba ma amee ko nu kawe kawe sama njort. Kon maa ngi doole ñaan Yàlla mi mën a may nit lu ko doy, mën a may nit daraja ja ko soob. Maa ngi koy ñaan mu dolli yonante bi teraanga ak jàmm fu mu mën di tollu. Nadaafatuhu setam ga taharat laabal na kulli sama lépp minal laghwi ci ak neen. Wa ubayyinu te danaa leeral sunnatahu sunnaam sa insha ndem soob na rabbi sama boroom. Mu ne yonante bi dama wàll setam gaag sellam ga ba sama lépp set wecc wecc ci lépp lu ñu taamuwut. Ma daldi taxaw temm ci.
Di wane sunnaam, di wane aw yoonam, te bu soobee Yàlla damay wéy rek di leeral sunnaam ci wax ak jëf, di aw ci sunnaam soosee te di ci awale jaami Yàlla yi. Na zuhtu sell naa bi kaw nii ci sama nekk xabda rabbi di jaamub sama boroom, xadiimahoo tey ab liggéey katam, wa safaate sella lena bi ci moom xumri sama dund wa daar yi ak sama kër, al muwattinu aji dëkkal ja mbaa aji dalal ja. Mu ne ci boole gi ma boole doon dëgg-dëggi jaamub Yàlla, di dëgg-dëggi liggéeykatub ngën ji mbindéef, ci laa amee ak set wecc wecc akuk sell sell lool ci lépp lu sama boroom taamu wut ci man, te ci daraja yonante bi la ma Yàlla tànnale dëkkuwaay ba mu ma dëkkal, sellalal ma it dëkkuwaay ba na mu sellale sama dund. Nawaytu yéene naa bi maa ci li nga xamee ne ixtiira tànneef na ko lii ñeel ma, shukran sant bi xidmatin ci ab liggéey li xëyri waraa ñeel ngën ji mbindéef, ñeex ma amul moroom, almuqaffa kañu toppaloo, almuayyanu kadi kuñu ràññeel. Almuqaffa ak almuqaffi ak almuqtafi yépp daa bokk ci ay turam. Almuqaffa, almuqtafi, daañu waxit almuqaffi, yooyu.